Aywa, alhamdulillahi rabbil alamin. Sama mbokku jigéen, sama sœur, sama rakk, sama yaay booy bi may dégg, ak képp koo xamante ni sœur nga ci man en islam bi iznillah azza wa jal, message bi yow yaay boroom. Mbokk, bul rëy, yow sama sœur. Jigéen ñu bari dañuy yaakaar ni góor ñi kese ñooy am problème sëy ci côté impuissance wala mbir yooyu, ndax say mbir baax na. Waaye am na ay jigéen ya nga xamante ni seetaan seen bopp wala seetlu seen bopp balaa ñoo dugg ci sëy tamit lu am solo la. Mbokk, ñu bari boo nee xala, góor la seen xel yi di dem, waaye jàppal ne jigéen ci boppam dañ koy takk xala. Est-ce que xam nga ne faiblesse du ci góor kese lay dal, waaye dana dal jigéen? Am na jigéen ji nga xamante ni faible na, faible boo xamante ne góor wala humain mënu koo satisfaire. Imma muy sëy ak coro rab bi wala faru rabam, ci lay gën a yëgee tawfeex ak bànneex, uqsim billah, ba muy sëy ak doomu aadama. Ñu bëri ñu ngi toog suñu bureau di ñu xamal ne nekk ak jinn amoureux bi ci la ñuy gën a yëg bànneex ak ci nekk ak seeni borom kër. Loolu problème la. Ñaareel bi tamit moom mooy am na jigéen yoo xamante du ñu teel a yëg seen bopp, te ku xam mbirum sexe ak na mu làmboo, ñu xam ne jigéen moo gën a mën a excité wu te moom moo gën a mën a am pourcentage ci mbir ma. Waaye am na jigéen yoo xamante ne mënoo leen satisfaire. Loolu y a vraiment un problème. Ñetteel bi moom mooy ñu bari ñu ngi jënd ay tooy booy di jël seeni loxo di ko baaraam seen bopp, ngeen jéggalu ma ci kàddu gi, waaye di jëflante seen bopp pour am aw plaisir, te loolu moom moo leen di gënal un être humain boo xamante ne tiim nañ ko wala def loola. Gis naa, dégg naa, xam naa ku tas aw sëyam parce que mënul yëg bànneex ca loola. Masturbé wu en soi wala muy seetaan ay yeneen vidéo moom moo koy gënal fuuf séq ak jëkkëram wala ak keneen ak keneen. Mbokk yi, xala fa la ñuy tëjee. Nit mën naa bëgg aw doomu aadama takk ko xala. Jigéen boo ko takkee xala, mën na nekk xale nga koy jël, nga yaakaar na meer nga jël, pekk wallahi xale la, fekk dañ koo takk aw xala. Jigéen mën nga koo jël mu am aw soccantal boo xamante nii dem nga hôpital ñëwaat mënul dugg, def nga lu ne, fekk ne dañ koo takk xala. Jigéen mën nga koo bëgg a jël mu nekk saw soxna, fekk mënoo koo jël parce que pooj yi ñooy diis, du mën a ubbeeku pour que nit ki mën a am accès ci moom. Seytaane daf koy def, feebar naturel daf koy def. Beneen feebar bi gën a fréquent mooy jigéen, mbokk yi, ñu xam ne du ci sëy kese lay perdre virginité am, déedéet. Jigéen mën na perdre virginité am juste ci fo wala ci daanu wala ci choc. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ci loolu xel, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Etc. MRS, nous sommes à Malika Plage, près de la police de Malika. Téléphone 77 728 02 34 ou le 78 108 65 36. Email maisonroukhiasénégal@gmail.com. Ou visitez notre page Facebook Maison Ruqya Sénégal. Maison Ruqya Sénégal, le Coran, remède et miséricorde.